Mega Enjoy avec le leader de la génération consciente ce samedi ici au CICES. Pape Diouf mooy ñëw ànd ak génération consciente, ñu dund événement bu exceptionnel fi nga xamante ne moo di CICES. Boo xoolee réseaux sociaux yi, moom la ñëpp di waxtaanee, nga dem ci kër yi, moom la ñëpp di waxtaanee, muy événement bu nga xamante ne dafa nar a doy waar, nar a bari surprise. Da nga bëgg a gis série na fi exclusivité bu bees tàq, da ngay ñëw àndandoo ak man ci événement boobu la, ànd ci ak le leader de la génération consciente. Ndakaaru moom la ñëpp di waxtaanee, nga génn ci région yi, moom la ñuy waxtaanee, nga dem ci réseaux sociaux yi, dem YouTube, Instagram, Snapchat, moom la ñuy waxtaanee. Moom Pape Diouf, gannaaw ba mu génnee album bi nga xamante ne moo di Enjoy, dafa convier ay fansam yëpp ñu ñëw, parce que daf leen bëgg a delloo njukkal, parce que album boobu dafa génn, ñu dawal tuuti mu def 60 000 ventes. Vente bu exceptionnel la pour l'histoire de la musique sénégalaise. En 24 heures nga def 60 000 ventes, loolu dafa exceptionnel. Loolu nag dañ ciy àndandoo ak ñi nga xamante ne ñoo di fans yi, delloo leen njukkal à travers le méga Enjoy bi nga xamante ne le leader de la génération consciente moo ci nar a ànd ak yéen. Mu nar a nag bëri ay surprise, artistes yoo leen gëj a gis, artistes yoo leen foogul, ñu nar a jóge fépp ci àdduna bi àndandoo ki nga xamante ne moo di le leader de la génération consciente ci spectacle bu nga xamante ne dafa nar a doy waar, spectacle bu nga xamante ne dafa nar a riche en son, en lumière ak ay exclusivité yu nga xamante ne man foofu laay yam, du ma ci sori. Da nga bëgg a gis spectacle bu graaw, maak yow ak Pape Diouf, génération consciente, biir CICES le 12 mai, bul ko raté.
Mega Enjoy ak Pape Diouf le 12 du yomb.
Yes.